Rafetlu ànd beeg télévision Futurs Médias, mbokk yi, xarit ñi seetaan, benn waxtu jot na. Xibaaru diggu bëccëg gi bokk na ci maître Djibril War bu APR mi ñàkk rafetlu doxalinu Abdou Diouf. Moom jàpp na ni ki nga xamante ne moom moo fi nekkoon njiitu réew bu Sénégal waroon na dox jàmm diggante Macky Sall ak Abdoulaye Wade, ndax kenn gënu ko cee jekk, waaye defu ko moom Abdou Diouf. Xibaar yi itam bokk na ci Sénégal ak Guinée, diggante bi gën a rataxaat ginnaaw bi ñaari njiitu réew yi waxtaanee. Askan wi itam rafetlu ko bu baax a baax, waaye Guinée ñoom ne li ñu bëgg moo di ñu ubbiwaat frontière terrestre yi diggante ñaari réew yi. Kilifa yi yëngu ci wàllu wér-gu-yaram ci Sénégal di sàkku ci secteur privé bi mu dugal loxoom ci xeexu sida bile. Docteur Safiatou Thiam ne société minière yi nag li ñu gën a xaar ci ndimbal bi leen, ndax ci zone minière yi ñi fa amee VIH sida bëri na lool. Taxaw seetlu gi jëm tey ci télévision étrangère yi ak nu ñu tàmmoo continent africain yi, waaye itam askan wi ci boppam nu ñu bëggee yi la chaîne, ndax moo xam ci kër yi la, moo xam ci hôtel yi la, bëri na ñoo xamante ni daal duñu seetaan chaîne nationale yi, waaye yu bitim réew yi moom moo leen gënal. Ana lan moo waral li ni mel? Dinañ ci ànd ak suñu invité Libaas Anne lay wuyoo, bokk ci institut Panos. Xibaar yi gëstu bés bi ba tey aju ci wàllu koom. Ana lan la sommet bu francophonie mën a indil Sénégal? Gis-gis gi wuute. Joseph Johnson Mbeng, taskatu xibaar la, ne ci wàllu koom mën naa indil secteur privé bi xaalis gu bëri, ndax gan yi fi ñëw dinañ dem hôtel fay koppar, waaye itam dinañ louer ay woto gi wuute lool nag ak gis-gis bu Moubarak Lo. Reportage bés bi. Koom ak rab, ñoom maam daan ko jëfandikoo, bëggoon ko lool, waaye fu mu toll nii jafe na ngir nga gis ko ci salon de coiffure yi. Léegi kay ay peigne à queue la ñuy wax ak leneen. Dinañ ci ànd ak reportage Bintu Lum Njaay. Mbokk yi, ponk yi buñ ci toftalee tàggat yaram, li ci yéenekaay yi mooy ndar képp yi lay xibaar. Laata loolu, bu ngeen taxirloo tuuti, ñu faram fàcce yi la ponk. Dellu di leen nuyu, di leen dalal jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. Abdou Diouf Sport Vertu di sargal at wu nekk ay sportif yoo xamante ne fii ci continent bu Afrique la ñu bàyyeekoo, moo xam ñoo xamante ne dañoo wone seen bopp ci wàllu bi ñuy yëngatu. Ñu dem ba Grand Théâtre fekk fa suñu reporter Adia Talla. Adia, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatima Ba.
Adia, lañ la ñu mën a jàpp ci ndaje moomu lee?
Waaw, tey jii li nga xamante ni mooy fondation Abdou Diouf Sport et Vertu jox na raay ki nga xamante ni mooy doomu Gabon di Antoine Anthony Obam, di yëngu ci wàllu taekwondo, ak benn doomu Côte d'Ivoire di Claude Muriel Aoré, di yëngu tamit ci wàllu daw course, ak doomu Sénégal ci tudd Balla Gaye, moom it muy yëngu ci wàllu taekwondo. Ñoom ñëpp jox nañ leen ay distinction, li nga xamante ni ay médaille d'honneur la, ay médaille d'or la. Li nga xamante ñi nga xamante ni nag mooy Drogba ak Stéphane Keshi, di doomu Côte d'Ivoire ak doomu Nigéria, ñoom it ñu bokk ci invité d'honneur yi, waaye ñoom teewuñu, waaye am na ñu leen jëlal seeni raaya. Fi ñu toll nii nag ñooy mujjantal gi, wante laata loolu li nga xamante ni ci discours ki nga xamante ni mooy Abdou Diouf ak ki nga xamante ni mooy Habib Thiam, liñ fiy gis rek mooy lu dul ay sargal kii di Macky Sall, di njiitu réew mi, nga xamante ni dafa mel ni que dañu delluwaat li nga xamante ni ci sommet francophonie bi, ñu daal di ko remercier bu baax ci li nga xamante ni mooy raaya yu ñu jox Abdou Diouf, daal di ko tuddee li nga xam ne mooy centre conférence bi. Ci loolu tamit Abdou Diouf bi mu jëlee parole, moom it ñëwaat ci li nga xamante ni mooy sport ak vertu. Nee na loolu lu am solo la ci wàllu ñu ciy ñaax nag surtout ndaw ñi ñu gën a farlu ci li nga xamante ni mooy sport ak vertu. Lépp lu ñuy def rek nañ ci boole yar ak teggin ak li nga xamante ni ñu farlu ci bu baax. Ñii di Garan Coulibaly, ndem si yàlla Garan, moom it dox nañ ko titre raaya à titre posthume, ak kii di Serigne Lamine Diop. Donc daal discours yi tey laata ñuy door mbir mi yëpp daal ci wàllu francophonie bi la ñëwaat Abdou.
Adia Talla, mu mel na dégg-dégg bi neexul, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Dinañ àndaat ak moom ci suñu yeneen jotaay xibaar. Ñu wax ci diggante Sénégal ak Guinée. Ñaari njiitu réew yi toog nañu démb waxtaan ba diggante bi gën a rafet. Guinéen yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii ci Sénégal rafetlu ko, waaye itam doomi Sénégal ci boppam. Waaye guinéen yi ñoom nee nañ li leen gën a soxal jamono yi moo di ñu ubbi frontière terrestre yi diggante Sénégal ak Guinée, ndax koom-koom bi mën a melaat ni mu meloon. Dañ cee ànd ak reportage Pay Fall mu mel na élément bi yembagul. Ñu wax ci kilifa yu yëngu ci wàllu wérgu yaram fii ci Sénégal. Ñoom nag li ñu bëgg moo di secteur privé bi duggal loxoom ci xeexu sida bi. Loole nag ñu ciblé ci société minière yi, ndax jàpp na ñi fi ñuy liggéeyee di zone minière yi, foofee ñi fa amee VIH sida dafa bëri lool. Ba tax na daal docteur Safiatou Thiam di sàkku ci yile société ñu duggal seen loxo ci xeex bi ñu jagleel sida ci àdduna wërngal këpp, waaye rawatina fii ci Sénégal. Moom docteur Safiatou Thiam dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Fatou Kiné Deme.
Je peux dire que 20% du budget État Sénégal moo koy joxe, mais xaalis bi nekk ci dëkk bi nekkul rek ci gouvernement bi, mi ngi tamit ci secteur privé yi. Secteur privé war nañu mën nañu jàppale. Am nañu déjà seen programme de responsabilité sociétale d'entreprise. Xëy na xamuñu que ni war nañ ko mën a def foofu, xamuñu tamit njëriñu def ko foofu. Ñun ñoo war a dem wax leen njëriñ bi. Su ma jëlee toujours, damay jël exemple société minière yi nga xam ne ñu ngi exploiter mines yi, di ci am ay bénéfices, am tamit yéenewu jàppale ci population yi. Te gis nañ ni ci zone minière yi prévalence bi c'est deux fois supérieure à la prévalence nationale. Donc loolu aussi dañu leen ko war a dugalal seen nopp, ñu xam ni ñoom foofu ñuy liggéeyee am nañu devoir protéger population yi, protéger wàlle seen ay employés, et loolu du def lu dul protéger seen ay investissement.
Secrétaire général bu ONU Ban Ki-moon daal di tabb niki tey doomi Sénégal bi di Abdou Dieng ngir rek mu yor lépp lu jëm ci wàllu xeex virus Ebola ca Guinée Conakry. Moom Abdou Dieng nag mu wuutu fa keneen koo xamante ne moom moo fa nekkoon mujj ñàkk bakkanam ci anam yoo xamante ne ba tey daal kenn xamagu ko. Waaye jàppale ne Abdou Dieng moomu moom moo yor lépp lu jëm ci wàllu xeex virus Ebola ca Guinée Conakry. Ñu wax ci chaîne de télévision étrangère yi, ni ma ko waxee woon ci bopp xibaar yi. Ñu mel na dañuy ànd ak Aïssatou Paye Fall. Élément bi yemb na, ni ma ko waxee woon sànq, diggante Sénégal ak Guinée, ñaari njiitu réew yi daje waxtaan, askan wi itam am ci gis-gis, ñu rafetlu ko bu baax a baax, moo xam guinéen yi di sénégalais yi. Waaye ñoom guinéen yi ne li leen gën a soxal jamono yi moo di ñu ubbi frontière yi nga xamante ne moom moo dox diggante Sénégal ak Guinée. Dañ ciy teewlu reportage Aïssatou Paye Fall.
Bi président Macky Sall tëjee frontières yi, président Guinée Alpha Condé xawoon ko ñaawlu ba mu jot indi ay ñagas-ñagas ci diggante bi. Démb ñaari njiit yi daje ba waxtaan, askan wi di rafetlu bu baax ni Macky Sall doxalee boobu ba léegi.
Macky dañ ko fal pour mu liggéeyal ñu. Lépp luy nekk gàllankoor Sénégal bu ci àndee, il a trahi le pacte bi nga xam ne moom lañ ko falee. Donc il est en droite ligne, mu ngi respecté ñun luñ bëgg. Bu ñu waxtaanee ba juboo, le maanaam Guinée ak Sénégal ay dëkk yoo xam ne la par l'histoire, ci wàllu histoire frontière bi benn la. Doomu Sénégal am nañ teraanga Guinée, doomu Guinée am nañu teraanga Sénégal, donc benn réew la. Mais nag ci wàllu feebar, nga am sa doom mu feebar, da nga koy téye.
Man lu ma jàpp mooy li mu war a def mooy moom mu njëkk a war a fermer frontière bi, waaw, pour peuple guinéen yi Ebola bañ a dugg Sénégal, su fekkee gëm na peuple sénégalais. Maintenant su fekkee moom defu ko, Macky Sall moom dafa waat ni moom dafay protéger peuple sénégalais à tout moment, donc comme que loolu la waat kay, loolu lay def.
Amadou Diallo moom mécanicien la, bokk gis-gis ak sénégalais yi, ndax bu weesoo xaritoo bi am ci ñaari dëkk yi, aar population sénégalaise yi moo jiitu lépp.
Ebola bi moo indiwoon wax jooju yëpp, réeroo amoon na, waaye ñoom ñaar yëpp ay c'est des hommes intègres quoi et intelligents. Ne ñu gisee affaire bi tëjoon frontière bi yoon la woon, parce que feebar bu ñëwee ci dëkk dañ ko war a dañoo war a aar ñii nekk ci wet. Yàlla def na Ebola bi jàllul frontière bi ñëw fii ci Sénégal, mais bu jàlloon tamit bariwul. Léegi nag alhamdulilah gisee nañu, waxtaan nañu.
Guinéen bi li marchand ambulant la, bu doon sagoom frontière yi ñu ubbi ko ginnaaw gise bi am na ba noppi.
La Guinée avec Sénégal, on est des familles, on est des
Ñun nag bu doon suñu sago ñu tijji frontière yi ba nga xam ne jënd beeg jaay bi mën a dox, bu boobaa lépp dina baax. Ñu yaakaar ne dinañ ko def, jël ay médecins teg ci frontière bi ngir contrôler dugg beeg génn bi.
Ça commence de circuler quoi, nous c'est ça qu'on veut.
Sénégal ak Guinée benn peuple la, ay dëkk yu yàgg sekk teranga, réeroo dong moo amoon, wante ginnaaw gise am na, yaakaar mën naa dekki ci kàddu askanu Sénégal ak bu Guinée.
Aïssatou Paye Fall ñu koy jaajëfal. Ni ma ko waxee woon ci bopp xibaar yi, chaîne de télévision étrangère yi tàmm lool continent africain bi le, bëri nañ fi lool, ñoom ñëw di liggéey si, waaye itam askan wi bëgg nañ leen, ndax léegi boo demee ci kër yi wala sax ci hôtel yi, ñu ci ëpp chaîne yooyu lee lañ ñuy seetaan. Jàpp nañu nag borom hôtel yooyu ne boo gisee seeni client tàmm yi les chaîne, dafa fekk ni dégguñu kàllaamay réew mi, lu ci mel na ay wolof, ay pulaar ak yi ni mel, français wala anglais moom la ñuy dégg. Moo tax ci hôtel yi chaîne étrangère yooyu moom la ñuy faral di jàpp. Dañ ci ànd ak reportage Fatou Kiné Dem.
Al Jazeera, TV5, Canal Plus, France 24 wala yeneen chaîne de télévision yu nekk ci biti réew yooye la ñu seetlu ni moom la ñuy gën a seetaan ci biir hôtel yi. Li ko waral nag bokk na ci bëgg-bëgg client yi, bu ñu sukkandikoo ci gérant yi.
Clients yi dañuy jóge ci yeneen réew, seeni réew la ñuy jógee. Donc bu ñu jógee seeni réew, dañuy wut chaîne yoo xamante ne ñoo jege seeni réew wala ñuy làkk seeni kàllaama. Donc bu dee dañuy jógee ay Burkina, ñoom Bénin wala ci yeneen pays africains yi, Africable la ñuy gën a kii wala ay chaîne yoo xamante ne ñoo jege seeni réew.
Xam nga, c'est relatif, hein, c'est relatif, ça tout dépend nag de la clientèle, ce qu'ils veulent, ah c'est donc ñoom ñoo décider quoi. Dafa am benn bouquet, ah bouquet bi mooy maanaam c'est des chaînes sénégalaises comme des chaînes internationales. Donc comme je disais, c'est client bi mooy décider ce que moom il veut voir quoi.
Su fekkente ne taxaw ci bëgg-bëgg clientèle bi moo leen tax a jóg, léeg-léeg seen bëgg-bëgg ñoom it mooy fësal lu xew ci biir réew mi.
Ñun li ñu bëggoon mooy ku ñëw fii déglu suñuy chaînes yi ñu yor fii nii, comme par exemple en fait hôtel yi ñu am nii, y a beaucoup d'anglophones ñuy làkk kàllaama anglais. Bu ñu ñëwee ci CNN la ñuy nekk wala ci yeneen yoo xamante ne au moins jege na seen kàllaama. Mais ñun li ñu bëggoon mooy au moins ku ñëwoon fii nii dégg français wala dégg olof, jàpp TFM wala jàpp kàllaama boo xamante ne moom la jege quoi te nekk ci réew mi.
Ak lu ñu mën a wax ni moo tax client yi taamu télévision yu nekk ci biti réew, seetlu gi benn la ci biir hôtel yi, chaîne de télévision yu nekk ci bitim réew la ñu fay seetaan ak yeneen service yi nekk fii ci Ndakaaru.
Fatou Kiné Dem ñu koy jaajëfal. Ñu ànd ceeg suñu invité Libaas Anne. Libaas, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Libaas, gis nga élément bi, comme ni ñu ko waxee, chaîne étrangère yi léegi tàmm nañu lool continent africain bi ñëw fii. Am na si ñoo xamante ne dañoo ñëw implanté wu fii, waaye itam ñun ci suñu bopp léegi dañoo dem ba mel ni chaîne yooyu moom moo ñu gënal. Ana lan moo waral loolu?
Waaw, jërëjëf. Defe naa jàngat biñ ci mën a def mooy, xam nga, taskatu xibaar bu nekk dafa nekk ci benn askan bu mu nekk, maanaam contexte bu muy évoluer, société bu mu nekk. Donc ni ñuy fonctionner mooy ni seen askan di fonctionner. Te boo xoolee chaîne yooyu, dëkk yi ñu jógee ay dëkk la yoo xamante ni Afrique dafa nekk seen jëmukaay, parce que du doon ci wàllu taskatu xibaar rek, waaye wax nañ ko sànq, madame secrétaire exécutif CNLS nee na compagnie minière yi, compagnie minière yooyu Afrique lañ jëm, parce que li ñu soxla ci mine Afrique la am. Afrique ñëpp d'accord nañ ni marché la fii ñu jëm, te 21e siècle bii ñu jëm ak troisième millénaire bi, ñëpp nee nañ marché avenir bi, maanaam fi nga xamante ni fa ngay gën a mën a jaayee, Afrique bokk na ci ñi ci nekk ci bopp ba. Donc loolu tamit dafay am effet d'entraînement, parce que ñooñu tamit dinañu ñëw Afrique, non seulement comme li waa ji wax ci hôtel yi, clientèle bi bariwul, d'accord, ñii ñëw di seetaan télé yooyu bariwul, mais boo ko xoolee ñoom li ñuy part de marché yi ñu am seeni dëkk, parce que taskatu xibaar yi dañ fa bari, melul ni fii. Da nga ciy dem dëkk boo xamante ni télévision bi pour mu mën a am public bu ko seetaan dafay néew ca dëkk ba, parce que taskatu xibaar yi dañu fa bari ne gàññ moyens yi am solo. Donc ñoom dañuy soxla public bu bees. Moom mooy tax li ñuy wooyee les zones vierges, zones yi nga xamante ni taskatu xibaar yi amagu fa solo noonu, dañuy dem di conquérir ay part de marché, étant entendu que part de marché yooyu buñ ko ubbee, ñoom ñi nga xamante ni annonceurs yi soxla publicu Afrique dinañ fa mën a def seeni publicité pour mën fa jaay. Benn jàngat bi boobu la. Beneen bi mooy ci sunu boo génnee hôtel yi nga ñëw ci biir askanu Sénégal, wax nga ne taskatu xibaar yi, en tout cas média yu jóge bitim réew, dañu fi commencé bari doole, commencé intéressé nit ñi. Donc intéressé nit ñi, mais loolu lu ñu foog rek la, parce que ay la yëwén sénégalais bi dafa am rek loo xamante ni daf ko yaakaare média yooyu, parce que tey bu événement amee Irak, tey TFM yàlla joxagu ko moyen Mu mën a tout de suite jël journaliste yëpp ko ci avion ak caméra, dem ca théâtre des opérations, filmer, mën a jox waa Sénégal. Donc su fekkee ni public sénégalais bi dem na ba nga xamante ni li mu soxla ci information internationale, ay taskatu xibaaram mënuñu ko ko jox, dafay jaadu yoon. Xam nga, la nature a horreur du vide, loolu la tubaab di wax. Dafay jaadu moom mu dem ci beneen taskatu xibaar bu ko mën a jox information. Mais man, en tout cas ñun au niveau de Panos, bu fekkee ni bëgg nañ trop pluralisme, mooy maanaam taskatu xibaar yi gën a bari pour que nit ki mën a am l'embarras du choix pour mun a xool fan la war a jëlee information. Mais ñun dañuy bokk ci ñi gëm ne en tout cas suñuy taskatu xibaar, par rapport ak information bi nga xamante ni moo intérêt Sénégal, amul benn média bu leen ko gën a mën a joxe. Loolu dañ ko gëm ñun.
Waaw, mais bu ñu seetloo tamit li waral ñun askan wi ñu ëpp di taamu yooyu les chaînes, ndax ñu nit jotul ñu xoolaat suñuy programme yu ñuy teg ci télé bi? Est-ce que dafa nekkul ne dañoo amatul lu leen neex ci suñu télé yi, moo tax ñuy dem ci télé yi nga xamante ne ca bitim réew la ñu bàyyee ko?
Waaw, xam nga, loolu mën nañ ko analyser ci ñaari fànn. Benn bi, li nga wax dëgg la, parce que moom laa la wax léegi, lu jëm ci xibaar yi jëm ci bitim réew, comme suñuy taskatu xibaar mënuñu am information yooyu, dafay jaadu ñooñu dem foofu. Mais beneen bi mooy effectivement même ñooñu nga xamante ni il faut que ñu interroger suñu askan, kañ la ñuy seetaan ñooñu? Est-ce que tout le temps lañ leen di seetaan, wala am na période boo xamante ni ki nga xamante ni moo dem ci ñoom dina décrocher ñëwaat parce que dafa am lu mu soxla ci biir réew mi te ñooñu mënuñu ko ko jox? Loolu tamit jàngat la. Mais li nga wax lu am solo la, parce que tendance bi ñu gis nii mën nañ ko inverser. Niñ koy inverser mooy suñuy taskati xibaar nañu vraiment mettre l'accent ci production nationale. Te ci biir loolu, bon, am na benn initiative boo xam ne bu am solo la. Bon, du li ma nekk TFM moo tax, waaye boo gisee benn série bu mel ni Un café avec, xam nga tey série ngi noonu boo xamante ni amul lenn lu mu envier benn série internationale wala benn télénovela wala leneen. Ñun li ñuy ñaan mooy suñuy taskatu xibaar nu ñu jël exemple yu mel noonu, initiative. C'est vrai que dafa laaj ay jumtukaay, parce que ñëpp xam nañ ni série boobu ay moyens yu bari lañ ci def, waaye volonté boobu bu amee, ñu fexe yokk xalaat yi ak pexe yi, jéem a waxtaan ak secteur privé ak ñeneen ak ñeneen.
Surtout.
Dama yaakaar ni bu ñu miser sur production nationale, maanaam li nga xamante ni moom méngoog suñu bëgg-bëggu askan, yaakaar naa ni tendance boobu média étranger yi am accaparer suñu champ information dina dañ, ci li ma yaakaar bokk.
Ci li nga yaakaar. Waaw, ba tey ci ponk boobu ñu des ci, ndax jarul ñun média yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii ci réew mi ñu tiit, ndax ñoom nu ñu ñëwee rek tàmm suñu continent bi wala tànn suñu réew Sénégal toog fi, ndax ñun waruñu tiit ci lu jëm ci loolu?
War nañu tiit, war nañu bañ a tiit. War nañu tiit parce que tamit bu ñu ñëwee ci suñu zone, peut-être dinañu fi indi loo xamante ni xaw méngoowul ak suñu culture. Parce que gis nga télénovelas yi ñu fi indi, waaye yenn information wala yenn yoo xamante ni dafa méngoog culture occidentale étrangère, loolu méngoowul ak suñu cosaan. Loolu war nañ ci tiit. Donc ça veut dire que ci biir famille yi, en tout cas nit ñi war nañu am xel ak xalaat ci xool naka la ñuy ñage suñu askan, suñu njaboot, ba loolu bañ a indi influence ñoom. Mais waruñu tiit ci beneen aspect, mooy lan? Mooy Sénégal, xibaar yi ka war a suqali, xibaar yu jóge biir Sénégal la. Te ci côté boobu yaakaaruma ni média étranger ak moyen yu mu munti am munut a fexe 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 ba informer ba gën xam TFM wala beneen télé wala beneen rajo, parce que problème mu culture la. Parce que yow boo jógee tey di def reportage, xam nga li la sa cosaan may ak li mu la mayul. Alors que ñoom bu ñu ñëwoon tey di def reportage, j'en veux pour preuve les négresses blanches génnoon na fi ci benn chaîne de télévision française, ci benn émission envoyé spécial. Waaye ba mu génnee, gis nga tollé bi mu soulevé, parce que ñoom dañu yaakaaroon ni loolu normal la. Waaye bi ñu ko diffusé, suñu askan dafa fipp jóg ne lii bokkul ak suñu cosaan. Donc ci côté boobu amuñu lu ñu tiit. Xam nga li ñu war a def mooy yéen taskatu xibaar yi, seeni patron de presse nañu fexe jox leen jumtukaay yi nga xamante ni boo leen ko amee, parce que am ngeen xam-xam bi. Ñooñu fa ñu jàngi ngeen jàngi, am ngeen xam-xam bi. Bu ñu leen joxee moyen, man yaakaar naa ni di ngeen fi mën a indi information bu tax Nit ñi dootuñu am xalaatu sax seetaan ji chaîne étrangère yi.
Libaas Anne, dinañu àndaat ak yow bu ñu wax ci élément bi, parce que fi nga daanelee élément bi foofe sax lay wax, ndax askan wi itam daje nañu ak ñoom, ndax ñoom te ñoom xamle nañ ni bu ñu gisee ñu tàmm chaîne étrangère yooyu, dafa fekk ni ñoom ay produits yu mucc ayib lañu yor, boole ci itam dañoo yor ay jumtuwaay yu xarañ. Ñoom ñi nga xamante ne ak ay taskatu xibaar sax yu mag, ñoom jàpp nañ ni chaîne yooyu yu ñu yor ci ay jumtuwaay ñun amuñu ko, ba tax na daal yoon la ñenn ci askan wi tàmmu leen ngir seeni programme ak yi ni mel. Dañ ciy ànd ak reportage Maymouna Ndiaye, Mohamed Dieng.
Enquête ba ci sax tàggat yaram bokk na ci li askanu Sénégal taamoo télé nasaraan yi. Ñu ne nag am na fu ñu ko teg.
beIN Sport, Info Sport mooy chaîne yi nga xam ne sport la ñuy gën a diffuser.
Dinaa seetaan documentaire, dinaa déglu information France TF1, TF2, dinaa seetaan jeux yi.
Boo demee ci salon de coiffure yi, foofu it ñu ngi fay dëggal tànneef yooyu.
Comme les Enquêtes impossibles ou bien Drôle de gag, waaw, wala yenn des fois yenn série quoi, comme série Nikita, ainsi de suite. Di dem ci kaso yi, ci tribunaux yi, di xool enquêtes yi ni muy doxee ak ñi nga xam ne ñu ngi ci derrière les barreaux, ñu xool la leen fa yóbbu.
Émission yu bari, wante booy seet ay musique rek ak fecc moo ci am. Loolu la askan wi xamle ci chaîne yi nga xam ni ñoo nekk Sénégal.
Wax kasaw kasaw dafa bëri, fecc, wax. Par exemple, parfois dañuy joxe information boo xam ne ça n'existe même pas. Te les enfants ont besoin d'une éducation vraiment bu gën, boo xam ne dañ leen di won lii li mu doon seen dëkk, lii lay gëriñ, lii moo am comme ressource seen dëkk, ñu am royukaay, bàyyi jumbat aaw yi a weex tal.
Seen programme bi ngay seetaan tey, moom ngay seetaanaat suba, moom ngay seetaanaat ginnaaw suba. En fait benn routine lay doon. Donc gars yi dañuy bëgg changement. Changement bi nag foog ñu xam ut ay gars yoo xam te ne peut-être nañu open mind, mën a indi ay innovation yu bees, xam nga, jéem a teg loo xamante ne day gën a attirer l'attention des Sénégalais.
Mag ak ndaw bokk di dingat programme yi chaîne locale yi di teg. Ñu ne nag foog ñu xoolaat ko bu ñu bëggee dem ca kanam.
Libaas, gis nañu élément bi, askan wi li ñu wax, gis nga ñu si bëri ci ñoom ne chaîne étrangère yooyu effectivement moom la ñu taamu, parce que ñoom la ñooy def lu solide, ndax matériel yi ñu yor, ndax itam fi nga xamante ne ñoom toll nañ ko, doole yi ñu yor ak yi ni mel. Mais média yooyu, est-ce que am nañu avenir fii ci suñu dëkk wala ci suñu continent?
Yaakaaruma ko pour la bonne et simple raison que booy analyser production médiatique, da nga koy analyser ci ñaari fànn: qualité technique bi ak contenu bi. Bu dee qualité technique, effectivement médias étrangers yi, moyens yi ñu am, jumtukaay yi ñu am, suñu médias yi amuñu ko. Donc sur le plan technique, boo xoolee qualité de montage, qualité d'image, son nickel, loolu moom on n'en disconvient pas. Mais man gëmuma ni, en tout cas par rapport ak état de développement Sénégal ak Sénégal fi mu bëgg a dem, du xibaar yooyu moom moo ñuy may doole. Amul avenir. Xam nga lu tax? Parce que dem na ba ci suñu njiit yi, dañu yaakaar ni bu ñu waree wax information bu am solo, tant que demuñu ci média étranger, bon, defuñu scoop. Te loolu lu ñuy naqarlu la, lu ñuy rafet, parce que man par exemple 20 heures fu ma mënti fekk, man je préfère ubbi en tout cas une chaîne du Sénégal, mu wax ma li xew ci dëkk bi, ñi nga xamante ni ñoom laa dénkoon sama baat, ne leen gérer leen ma sama xaalis, sama koppar, samay ressources, lan ngeen ci def. Te loolu ci chaîne sénégalaise nga ko mun a am. Bon, jarul ñuy tiit. Xam nga lu tax jarul ñuy tiit? Xool leen développement secteur médiatique ci année yi ñu weesu. Sénégal demoon na fi benn télé la ñu amoon, benn journal, benn rajo, maanaam gis leen benn boor moo fi amoon. Waaye bi ñu demee ba 93, mu commencé di ubbeeku nànk, di ubbeeku nànk, di ubbeeku nànk, ba léegi tey ñaata chaîne de télé la ñu am?
Bëri na.
Te chaîne de télé yooyu, je dis que ñun public bi, man de d'accorduma ak public bi yaakaar ne parce que amuma information yii ma bëgg rek, ça veut dire ñooñu yin lay jox. Mais ñoom bàyyi nañ fi chaîne étrangère sénégalaise yi, mais ci chaîne étrangère yu ñu dem, lan lañ fa am?
Man gëmuma ni liñ ñuy jox ni mooy éduquer suñuy doom de, gëmuma ko.
Dëgg la.
Gëmuma ko.
Gëmoo ko, dëgg la. Libaas Aan bu Institut Panos, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Dañuy yegg si ci xibaaru biti réew yi, dem ba ca Côte d'Ivoire. Simone Gbagbo mi nga xamante ne dañ ko génnee ca résidence surveillée bi mu nekkoon, ay avocat am nag ñaawlu nañ ko ndax ñoom yëguñu ko te xamuñu sax fan lañ ko yóbbu. Ca Égypte itam, procureur général bi ne dina def ab appel ginnaaw bi ñu niilalee topp yi ñu doon topp Hosni Moubarak. Xibaari biti réew yi ci ni mu gën a yaatoo, dañ ci ànd ak Aminata Mbaare Sow.
Simone Gbagbo daal di nañ koy jëlee ci kër gi mu nekkoon te ñu koy surveiller, yóbbu ko ci benn bërëb bi ñu xamul ci Abidjan. Jëf jooje nag ay avocat di ko ñaawlu ndaxte nee nañu yëgaluñ leen benn yoon bi ñuy def loolee. Ci fàttali, kii nekkoon soxnay Laurent Gbagbo moom dañ ko nëbb jant ci atum 2011 ba léegi. Dañ koy tuumaal ne dafa dugal loxoom ci faatub nit ya fa amoon ginnaaw élection présidentielle yi doon am diggante jëkkëram Laurent Gbagbo ak kii di Alassane Dramane Ouattara. Atteb Simone Gbagbo jàppoon nañ ko ci 22 octobre bi ñu weesu, waaye ci mujjantal ba ñu daal di koy reporté. Justice bu Côte d'Ivoire lu mu koy accusé mooy atteinte à la sûreté de l'État. Fële ca Cour pénale internationale nag moom dañ koy accusé de crime contre l'humanité, waaye autorité yu Côte d'Ivoire nanguwuñ ko yóbbu foofii ci La Haye ngir ñu déglu ko. Waa Côte d'Ivoire nee nañu jël nañu matuwaay yépp ngir procès mën a jaar yoon. Ca Égypte, procureur général bi moo nar a dem ca cour d'appel ba. Moom nag dafa nar a jël décision bi nga xam ni tribunal bu Caire daal dina koy joxe, maanaam nulal bépp poursuite de complicité de meurtre contre Hosni Moubarak. Loolee nag cour de cassation daf koy dëggal mbaa mu nulal ko. Ci fàttali, ginnaaw décision bi waa tribunal de Caire joxe samedi, ay manifestation daal dinay juddu foofee ca place Tahrir ba lu toll ci ay ñaari nit daal di ci ñàkk seen bakkan. Hosni Moubarak ak ñeneen ñi ko jege woon lool ci nguur gi dañ leen doon toppee ni dañu dugal seen loxo ci faatum lu ëpp 800 nit. Loolee mu ngi amee diggante janvier ak février 2011. Ca États-Unis, Barack Obama daal di fas yéene équipé policier yépp nag ay caméra. Loolee nag mu ngi ko jël ginnaaw jàppante yu metti yi amoon ci Ferguson. Loolee nag ginnaaw bi ñu libéré tubaab bi nga xam ni moo faat benn jeune noir. Barack Obama bëgg nag bépp policier nga am mini caméra, soit ci sa yére bi nga sol mbaa sax ci lunette yi ngay sol. Loolee dina tax bépp ñaawteef bu am ñu mën a xam kan moo ko def. Ci biir États-Unis, ci yenn gox nag loolee tàmbale nañ ko, waaye ci Washington ak ci New York ñu ngi essayé loolee, waaye ba léegi joxe guñ ci ay résultats.
Aminata Mbaare Sow, ñu koy jaajëfal. Ni ma ko waxee woon ci bopp xibaar yi, maître Djibril War bu APR ñàkk rafetlu doxalinu Abdou Diouf, ndax moom jàpp na ni njiitu réew ba woon bu fi ñëwee ci sommet bu francophonie bi war na ci rek profité wu juboole ki nga xamante ni moom moo di président Macky Sall ak ki nga xamante ni moom moo ko fi wuutu di Abdoulaye Wade. Moom nag maître Djibril War ne loolu lu waroon Abdou Diouf la ndax kenn gënu ko see jekk. Dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Ibrahima Kamara.
L'ancien président Abdou Diouf, qui était à la croisée des chemins. Lui, aujourd'hui, qui a été vraiment la vedette, qui a été vraiment donc le héros de cet événement, qui après 12 ans à la tête de la francophonie, devait donc
Abdou Diouf, li ma doon xaar ci moom mooy mu dox tànku jàmm ci diggante Macky Sall ak Abdoulaye Wade, ndax coow li bëri na te yàgg na lool. Mu ñëw Sénégal def 2 fan, ñu sargal ko, defal ko lu ne, waaye taxawaay ba mu waroon am muy suñu cosaan, muy dox tànku jàmm, daf ko bàyyi ginnaaw. Loolu nag du lu mu yelloo te du lu rafet ci moom. Moo tax may woo Macky Sall moom it mu ànd ak xelam, ndaxte dee day bette te kenn xamul kañ lay ñëw. Yàlla na yéex bu Abdoulaye Wade génnoon àddina tey. Damay laaj ban taxawaay la Macky Sall di am ci wàll woowu, ndax day ñëw di taxaw di ko rendre hommage gannaaw ba ñu dëkkee ci fitna.
Et il a laissé partir. Moi, je crois que ce que j'attends du président Abdou Diouf, et je suis vraiment étonné que depuis 2 jours, il est sous les feux de la rampe, des tapis rouges par-ci par-là, la francophonie qui porte son nom. Aujourd'hui, il a droit à des honneurs à Sorano, mais quel rôle il doit jouer entre Abdoulaye Wade et Abdou Diouf et Abdoulaye Wade et Macky Sall?
Ibrahima Kamara, ñu koy jaajëfal ci gëstu bés bi. La ñuy yegg si aju ci wàllu koom. 15e sommet bu francophonie jeex na. Ana lan la wàll la mën a indil Sénégal? Ñu am ci nag gis-gis bu wuute, ndax ki nga xamante ni moom moo di Johnson Mbeng, ab taskatu xibaar la, jàpp na ni mën naa dugal koppar yu bëri ci secteur privé yi, ndax gan yi fi ñëw ci ay hôtel la ñu wàcc, dinañ fay ay koppar, dinañ loué itam ay oto. Loolu jàpp na ni lu am solo la, waaye Moubarak Lo ak économiste la, moom gisul loolu. Dañ ci ànd ak gëstu Ibrahima Kane.
15eeli sommet bu francophonie bi jeex na ci Dakar. Mu nekkoon ab ndaje boo xam ne ay koppar yu bari lañ ci def laata mu mën a antu, ba tax na ñuy laaj ban njëriñ la war a amal Sénégal ci wàllu koom-koom.
Si hôtel yi da nga fa fekk ay extra, mooy maanaam xale yoo xam dañu diplômé wala nekk étudiant, ñu jël leen pour ñu liggéey si. Xale yooyu duñu wax ne sommet bi amul leen njëriñ. Soo jëlee si oto yi, concessionnaire ñi jaay oto, oto yu bees moo am, moom la francophonie bi jagleel Sénégal. Concessionnaire yooyu duñu wax ne sommet bi amul leen njëriñ. Ñu loué oto tim, ñu nekk si réew mi di doomi réew mi, duñ mës a wax ne sommet bi amul leen njëriñ.
Njëriñ loolu ci teew Moubarak Lo ne jar naa xoolaat, donte nag dàqul ne sommet bi amaana mën na jural lu bari Sénégal ci wàllu koom.
2000 nit daal mën nañ foog ne ñoo dugg ci Sénégal, gën gaa bari 3000 nit. Donc 3000 nit te ñu bari ci ñoom état bi moo fay fañ fanaan. Donc loolu du jëriñ économie bi lu bari, en tout cas en terme recette yu état bi war a am wala hôtel yi di ko am. Hôtel yi xëy na dinañ ci génn, waaye état bi moom du ci génn suñ ko remboursé wul lim ci def. Mais nag su ko état di organiser, dafay bëgg image dëkk bi gën a rafet, mooy nit ñi gën a naw Sénégal, dafay bëgg ñi fi ñëw ne dëkk bii kat danaa fi dellu si, indi fi sama xaalis investir ci.
Sommet Dakar gi nag li ci yees mooy OIF dafa jël économie jox ko wàll wu am solo ci ay politigam. Fii ci réew mi nag koppar yi ñi def ci bërëb bañ doon amalee xew-xew gi ba léegi mu ngi jur coow.
Centre conférence bi soo fa demee tey ñeewuñ benn réew bu nekk àdduna bi boo xam ne réew mu développé la. Centre bi soo fa duggee tey nga xam ne ci bijou la. Gaa nit ñaa ngi wax milliards yi fa nekk, mais man sama gisu bopp lu gën a am solo mooy que ne tey Sénégal am na assise boo nga xam ne sur le plan infrastructurel ñeewu ko benn réew si àdduna.
60 milliards foog naa ne suñ ko defoon ak yenn dëkk yi ku mel ne Chine ci même condition yi ñu ko financé wala sax yu ko gën a woyof, parce que ñun nit ñu financé sax mënoon na gën, waroon nañ ko mën a am ci 30 milliards. 60 milliards yooyu soo ko jëloon nga dugal ko ci àll bi, ñi jàngul nga jàngal leen, yaakaar naa moo gënoon ñu koy pasar pasaree di ko yàq fi.
Moubarak Lo teg ca ne centre bi toppatoo gi boo moyul dina jural koppar yu bari réew mi, ne Sénégal laata moo jëriñu ci centre bi faaw mu toog lu yàgg.
Dans les résultats que nous avons eus.
Ibrahima Kane ñu koy jaajëfal. Amoon nañu yéene ànd ak yéen ci reportage yu bés bi aju ci wàllu koom ak rab, ñoom maam daan ko jëfandikoo, waaye léegi mu jafe lool ngir nga gis ko ci salon de coiffure yi ndax ñoom peñak ak leneen. Élément bi yembul, dinañ ci dikkaat ci suñu yeneen jotaay xibaar. Tàggat yaram bu bàkk bi jibee lay doon. Tàggat yaram ñu doore ko wàllu lamb ak combat Eumeu Sène Balla Gaye 2 mi GFM Entertainment taxawal. Ki nga xamante moom moo jiite écurie bu Tay Shinger di Eumeu Sène daal dina ci àddu, moom nee na amul benn sikki sàkk, jàpp na ni dina daan Balla Gaye 2 muy ñaareel bi yoon, ndax moom Eumeu Sène xamle na ni Balla Gaye mi mu daanoon moo gënoon a dëgër Balla Gaye bi taxawu tey. Dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Mao Cissé, Abdou Aziz Kane.
Pour man Balla Gaye bu ma daanoon moo gën a ës.
Bu 2009 ba.
Waaw, ñoom bu ñu jéemoon ci man dara duñ ko mën. Parce que lu tax duñ ko mën mooy ku ne xam na ni Casamance lu mu tàng tàng bu fa séeréer duggee duñ ko laal. Balla Gaye ku ne xam ne ni saraxule la, toog na ci benn reportage su ma juumulee moo ko Yékini, benn saraxule di wax ak moom di koy làkk saraxule nangul tontu. Tey su ma diggante ak Balla Gaye li nga ne asaka la, asaka moom du wàcc nit, asaka mburu koor ñoo ànd. Kon asaka bi génn na, mburu koor bi génn, te asaka du wàcc nit. Maa ko tuddee woon Obama.
Waaw, yaa ko tuddee Obama Sakho.
Maa ko tuddee Obama Sakho.
Ba léegi yaa ngi ci loolu.
Waaw, nga dama ne ko États-Unis bu Eumeu Sène moom kenn xamee ko États-Unis.
Waaw.
Na fa jóge parce que États-Unis foofu maa ko moom expliqué di genre.
Waaw.
Ma ne ko xaar ma génn États-Unis balaa Obama Sakho doo fekk.
Ci wàllu foot la ñuy àddu, football ak tirage au sort bu Coupe d'Afrique des Nations dina am ni ki ëllëg ci àllarba gi ca Malabo bu 5 waxtu jotee. Sénégal dina xam ana yan dëkk lay dajal ci Coupe d'Afrique 2015 bi am ca Guinée équatoriale. Boo moytul nag ñoom gaynde yi mën nañu am poule bu metti, mën nañu am itam poule bu yomb lool. Dañ ci ànd ak récit Abdou Aziz Kane.
Gaynde yi dinañ xam li leen di xaar fële ci Coupe d'Afrique bi ak tirage au sort bi am ci àllarba bi ca Malabo. Gaynde nag ñu ngi nekk ci chapeau 4 bi ak équipe bii di Guinée, Congo ak République démocratique Congo. Mu mel ni nag scénario yu bëri mën na am. Booy xool Sénégal mën na nekk ci benn groupe de la mort ak équipe bii di Côte d'Ivoire, Algérie ak Cameroun. Waaye tirage bi tamit mën na neex ci papier bi.
Ndax mën na nekk ci benn groupe boo xamante ni Zambie moo fay nekk, Burkina Faso ak Cap-Vert.
16e journée bu Ligue 1 bu France door na niki tey. Marseille mi nga xamante ne moom moo di leader bi dina dem ca Lorient, waaye itam Monaco dina dajeek Lens. Angleterre, ca Angleterre itam Manchester United dina daal di rek dalal Stoke City. Ponk bu mujj bi ci xibaar yi, li ci yéenekaay lay doon.
Jërë ngeen jëf. Diggante Sénégal ak Guinée gi jëmoon ci yàqu baaxaat na. Xibaar baa ngi ci Le Quotidien, ubbi ko. Macky Sall ak Alpha Condé gi Ebola boole woon, ceebub jën moo leen jubóole waat. Yéen a kaay bi nañu Macky Sall moo ko invité démb cib añ, taajal ko ceebu jën, noppi tegal ko cib audience, ñu waxtaan ba jubo ba tënkee ca ndaje ma sax ne mission bu war a jóge fii ci Sénégal fan yi di ñëw dem saytu ji frontière u Guinée ba ngir xool la fa am. Populaire nañu Macky Sall ak Alpha Condé waxtaan nañu ba jubo, réeróo yi amoon seen diggante jeexal nañu ko. Sud Quotidien nañu bu ca noppee moom Macky Sall la mu war a def moo di dem lijjanti ji gaay mi nekk ci parti bi, ndax bu ñu moytul ci dóorante kurpañ la ñu jëm. Yéen a kaay bi dañu APR mooy bëgg a xotteeku, te nag poste njiital association des maires du Sénégal moo leen xañ jàmm jamono ji ci diggante Mor Ngom, Alioune Sall ak Abdoulaye Diouf Sarr. App bi Abdoulaye Wade appaloon Macky Sall ngir mu génn ca palais ba baa mu dox ci kawam, app ba suba ci àllarba ji lay jeex. Walf Fadjri xëy ñu ko fàttali bu noppi tegal ñu ci ne askan wi yëpp ñoo ngi déglu Abdoulaye Wade, ndax moom Abdoulaye Wade moo fi ne woon du ñu def dara ndax bëgguñoo yàq sommet aussi bi baa ñu ma yóbbu fu ma yeggul, damay bàyyi bi sommet bi jeex. Bu ndaje me moo jeexee ñetti fan lay appal Macky Sall ngir mu buub ay kaakeem, bu ko deful lu mu gis na xam ne man la. App boobee yéen a kaay bi nañu àllarba lay jeex. Li Abdoulaye Wade di toppee Macky Sall ak waa këram, Walf Fadjri nañu moo di ak càcc ci biir la Sénégal. Mbaye Sakh Diop nañu Abdoulaye Wade daa war a xam ne la woon woon ne na dooleem ji mu amoon ci wàllu politique amatu ko léegi. Doomam ji ñuy xool ndaxub sàcc la am déet di Karim Wade, Observateur nañu ab layoom démb la ñu ko waroon a jëlaat, waaye dàqati nañu ko ba 22 fan ci weeru décembre. Avocat yi ñaawlu loolee la ñu gis moo di tribunal ba na mu doxalee jékkul jaaduwul, ndax kenn yëgul leen ko, dañoo ñëw rek gis ñu tafal leen ci aw kayit. Direct Info nañu layob Karim Wade bi li tax ñu dàq ko bokk na ci journaliste yi gan yi nekk ci réew mi, ne bari nay journaliste étranger yoo xam ne dañoo bëggoon a dem tribunal ngir teewe ja layob Karim Wade bi. Bi ko gaay yégee ca la ñu ca dellu gannaaw. Grand Place nañu avocat yi Karim Wade ñoom gisuñu loolu. La ñu gis moo di cour répression enrichissement illicite dafa dàq layo bi ba 22 fan ci weeru décembre ngir gën a mën a geetaro ji, mën a defaro, mën a wuti ay preuve yu ñuy prouver li ñuy waxal Karim Wade. Le Quotidien nañu tombé waral ay gaaf ne Karim Wade layoom boobee nga xam ne 22 fan ci weeru décembre ca la ñu koy dooraat. Bu ñu fàtte ne ci àpp boobee ca la autorisation bi ñu joxoon Bibo Bourgi ngir mu génn ci réew mi dem faju ji ca lay jeex. Laaj bi di ndax moom Bibo Bourgi dana teewee si waat layo bi am déet? Waxaat nañ leen déet. Mu di Aïda Ndiongue, Aziz Diop ak Mamadou Ndiaye. Libération nañu liberté provisoire bi ñu doon sàkko si sub deuxième cabinet bi bañaat na lépp. La Sénégal nañu ñoom ñëpp la boole téye waat ci kaso bi, ñu war faa toog xaar ñu lijjanti la ñu leen di toppee. Topp leen ma ci Grand Place, xibaar bu rëyee nga fa. Nguurug Sénégal ak li mu ne woon déwén di 2015 du am benn fonctionnaire bu ñu yokkal sab solde. Journal bi nee nañu dara waralu ko lu dul ñenn ci ministre yi la ñu leen jox ci ndàmpaay moo ëpp, moo tax mënuñu caa teg di yokk ay solde. Ci gouvernement Sénégal am na ci ministre yoo xam ne la ñuy am ca ndàmpaay bu weesul 5 millions it mat na ko. 15e sommet francophone ak 200 oto yi Sénégal jëndoon ci Peugeot, la Sénégal xëy nañu càmbaral la ko waral. Journal bi ñu loxo François Hollande njiitu réewum France jógu ca, ndax François Hollande dafa bëggoon a àll réewum Sénégal lu toll ci 400 oto, ca la ko Sénégal gàntale, mu bëgg a jaay oto Peugeot yi, ndax xam nañu ne ca France ga mu cosaanoo Ford moo fa teg tànk. Li tax mu bëggoon a asalu oto yi wanteer leen, bëggoon ci àll Sénégal 400, Sénégal ne du àbb, day jënd ci 200 oto, téeméeri ay 308 lañu, yeneen téeméer ay 508 lañu. Ki def loolee di njiitu réew mi Macky Sall, ginnaaw suba ci alxames ji ma nga Touba. Populaire nañu Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké xalifa général Mouride yi joxe na ndigal ngir ñëpp génn te axtul ko ganam gi teero bu mag. Borom mag mi buur bu mag bi yóbbu di Demba Dia. Observateur xëy nañu xamal ne ab néewam suba ci ngoon lay ñëw Sénégal. Mbokkam yi mu fi bàyyee xëy yeggee wàllu Observateur tiis yu ñuy dund ak i seede yu rafet jëm ci Demba Dia. Demba Dia ak ndénkaanem lu mujj, Observateur nañu bokk na ci li mu ne amoon na yéene ngir gën a toog ak njabootam, ndax loolee mënu ko woon, da daan dem di leen fi bàyyee. Kenn ci soxnaam yi mu bàyyi di Khadija Sy am ak Demba Dia ñetti doom ni ci Observateur. Demba fu mu yàgg ak njabootam a ko fa yàggal. Kenn ca njaboot ga di Nenne Gàlle Dia, taawub Demba Dia bu jigéen, am na 29 at ne ci biir Observateur ñaari fan laata baayam di faatu li mu ko wax moo di am na lu ma la bëgg a dénku. Ki mu jot a dénku di Mansour Sow, ingénieur la, jot a liggéey ak Demba Dia 30 at. Nee na Demba Dia bi may mujjee wax ak moom li mu ma wax moo di waajal te xam ne màggaluk ren gi ñooy amee sonorisation bi hôpital Nabil Choucair ku fa dem dee. Firnde laa ngi ci Direct Info. Yéen a kaay bi dañu benn waay bu ñu naan Ndiaga Seck, inspecteur impôt et domaine la, fa la faato ne dafa dem ñu sol koy kortu koyit ba mu jaare ca dee ak njabootam. Yéen a kaay bi nee nañu duñu ko bàyyi mu sedd, dañuy porter plainte. Ñu porter suñuy gët ci Observateur xooli fa borom dof du weer tay shinga Eumeu Sène. Yéen a kaay bi dañu démb dalal na waa Futurs Médias ca wax ja cokkaas na ca Balla Gaye, ndax ne na Dañu naan Balla Gaye 2 te moom Eumeu Sène daan na Balla Gaye benn yoon, fawu tur day wuyu borom, dana ko daan ñaari yoon, muy Balla Gaye 2 deux défaites. Gaston Mbengue nañu ci la Sénégal moom Eumeu Sène ak lu mën di xew bu mu fàtte ne mi ngi ak sama 37 million.
Mamadou Mohamed Ndiaye, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Yéen it naka noonu ci teewlu bi. Fii la ñuy yem ak yéen ci xibaaru diggu bëccëg gi, di leen dig daje ci suñu yeneen jotaay xibaar, di leen ñaanal kenn dalu jàmm, di ko sàkku ci yéen.